Fan yële dañ leen présenté suñu document vision 2050. Def naa yéen ñëpp suivre ngeen ko. Muy lu am ambition loo xam ne buñ ko defee ci Sénégal, doo déggati xale bu naan damay jël gaal, doo déggati baykat buy bàyyi mbayam naan maa ngi dem exode rural, dem Dakar. Doo dégg nappkat buy jël gaalam ne damay tukki parce que amatuma jën. Doo dégg, doo dégg, doo dégg. Loolu mooy contrat bi ñu proposé peuple sénégalais. Réew mi dañ koy tabax, ndax 1960 ba léegi néew ma defuñu fi dara lu baax de, waaye li ci yées moo ëpp li baax. Moo tax ñu boole ñu ci 25 réew yu gën a ndóol ci Sénégal, ci àdduna bi. Loolu rek doy na mandarga. Est-ce que liggéey nañu wala liggéeyuñu? Ñu nag Maroc ñoo tolloo woon, ñu nag Tunisie ñoo tolloo woon, ñu nag Corée du Sud ñoo tolloo woon. Tey ñooñu ñëw di ñu noggatu, di ñu may xaalis wala di andi seeni entreprise ñuy ñëw di liggéey suñu réew. Loolu rek doy na ci firnde ni liggéeyuñu. Kon dañoo war a jël un nouveau départ. Moo tax bu leen kenn essayer nasaxal seen xel, ñëw naan leen 6 weer réew mi liggéeyuñu ko léeg léeg lii lu ñu yàq pendant 64 ans kenn du ko liggéey ci 6 weer mu jeex. Waaye li am solo mooy bu président Bassirou Diomaye toogee léegi, yéen yéenay gis jëf yi muy def, gis ngeen acte yu mu posé. Parce que nag fondation immeuble bii, bu fondation bi dëgërul woon, defe naa ñee toog ci kaw duñ fa toog lu yàgg. Kon faw nga defar fondation bu dëgër. Fondation bi dafa nasaxoon ba noppi, moo tax dañuy teg ay briques rek, waaye suñu tegee brique 5 ans mu suuxaat, ñu reprendre. Foofu lañ ci toll. Moo tax première phase bi am ci suñu programme mooy phase redressement. Redressement la ñuy commencer, bu ñu paree doog a impulser, doog a accélérer ci troisième phase bi. Dañoo bëgg yéen ngeen gunge ñu ci phase redressement boobu. Est-ce que pare ngeen ci? Waaye nag suñu nee Sénégal 2050, tekkiwul dañ leen ne yéen Foundiougne toog leen fii di muñ di xaar 2050. Déedéet. Booy tabax immeuble, da ngay commencer ci fondation. Soo séenee fondation bi bàyyi mu wow 15 jours, nga doog a ñëw commencer teg ay briques mu jóg. Boo defee premier niveau bi chaîné, bàyyi ba mu wow, nga doog a def terrasse bi, doog a mën a yëkkatiwaat. Kon période bu nekk dina am lu ñu leen livré, at bu ne dinañ am lu ñu leen livré, semaine bu ne dina am lu ñu leen livré, bés bu ne dinañ am lu ñu leen livré. Noonu la ñuy tabaxee tabax bu dëgër. Ci livraison, ci livrable yooyu ñuy def, yéen xam ngeen ni président Bassirou Diomaye, problème mu ndox dafa mës a doon yitteem. Bi muy nekk candidat en 2022 ci mairie Ndiaganiao, daanaka campagne am yépp man daf ma doon woo, boobu maa ngi diggante Ziguinchor ak Ndakaaru di campagne. Mais chaque fois daf ma doon wax ni problème mu ndox mi il faut ñu régler ko, ndax soo duggee ci àll bi li nga fi fekk daw na yaram. Moo tax bi ñu toogee premier conseil des ministres la joxe ndigal ministre Cheikh Tidiane Dièye, ne ko dama bëgg ñu xoolaat condition yi ñuy joxe contrat concessionnaire yi nga xam ne ñoo yor ndox mi ci àll bi. Ci lañu tabax taxawal commission. Commission baa ngi liggéey, rapport bi léegi mu disponible, ba nga xam ne ndox mi nga xam ne ñu ngi koy gérer ci àll bi te ñëpp di ko joytu, ndax d'abord mètre cube bi ñuy jaay ci àll bi moo gën a cher li ñu koy jaayee Ndakaaru, muy premier problème. Te waa àll bi ñoo gën a néew doole. Kon kay contraire la waroon doon. Gis ngeen keroog bi ma defee conseil interministériel ci problème mu ndox mi, dama leen jox ndigal ne leen li ñuy jaayee mètre cube bi Ndakaaru moom laa bëgg ñu jaayee ko fépp ci Sénégal. Mais munoo jaayee Ndakaaru moins cher, Thiès moins cher, Ziguinchor moins cher, waaye soo duggee ci baykat yi ak nappkat yi ak sàmmkat yi nga bëgg leen jaay plus cher, du yoon. Kon loolu wane na yitte bi ñu am ci régler problème ndox mi. Waaye ci projet Sénégal 2025, vision Sénégal 2050, dañ fa taxawal ay programme yoo xam ne ndox bi ñuy jooytu fii yépp nag, li ñuy jooytu fii yépp ci ndox dina régler, parce que ndox mi am ci zone bi yépp ba Kaolack, ñépp xam nañ problème ndox mi. Ndox mi problème mu salinité la, mooy xorom bi, waaye problème mu fluor bi la tamit, ba nga xam ne day yàq lu bari ci santé nit ñi. Loolu nag ku ko mënul régler, mënoo ne équité territoriale am na. Ndox Courant ak nit ñi faju ak am école yu baax ak am ay tali yu baax, loolu mooy le b.a.-ba du développement. Boo ko joxul nit ñi, mënoo ne yaa ngi développé réew mi. Ba tax benn bassin versant bu tudd bassin versant de Malem Hodar, ñu ngi waaj a lancer un appel d'offre. Projet bi ñu fay def dina permettre ñu mën a di génne 250 000 mètres cubes d'eau par jour. Zone bi yëpp ba Gossas ba Guinguinéo dina am alimentation en eau potable de qualité et au même prix que partout. Li may wax ni du ay promesse électorale de. Bu ngeen toogee gisu leen ñu liggéey ko, buñ ñëwatee di leen laaj ay voix, dàq leen ñu, parce que loolu mooy contrat bi war a am diggante politicien ak peuple bi. Problème ndox boobu nañ ko régler, te suñ ko defee en même temps day alimenter des centaines, des centaines de forages yu bokkul ak li ñuy alimenter ci circuit normal bi. Kon deuxième bi nga xam, yéen a ngi dégg barrage yu Samba Ngalu. Samba Ngalu bu ñu xam nga barrage bi dañ ko fi fekk, waaye bi ñu ñëwee fekk nañu mu bloqué. Entreprise française bi ñu joxoon barrage bi muy Vinci takk na ay bagage am dem yoonam, nee na fayuñu ko. Biñ ñëwee la ñu reprendre affaire bi. Gis ngeen keroog ministre Cheikh Tidiane Dièye ànd ak ministre guinéen bi yor loolu tam, ñu dem fa. Barrage hydroélectrique la, dafa war a joxe courant, waaye dafa war a régler problème mu ndox bu bëree bëri pour mbay, 40 000 hectares d'irrigation pour nit ñi mën a bay. Barrage boobu tam ci lu ñu bokk bëgg a livrer la ñun ci mandat 2020 2024 2025 bi, ba nga xam ne ci wàllu irrigation ak li nit ñi di bay dañ ko améliorer considérablement. Kon dama leen woon duñu mën a jukki lépp ci programme bi. Dégg naa léegi kuy wax mbirum port. Loolu bu ñu demee Kaolack, bu ñu demee Kaolack foofu la ñu bëgg a wax volet boobu. Léegi bi ñu nekkee Fatick, wax naa loo xam ne ci ay filière la, ci filière xorom bi ak ci filière transformation lañ fiy bay ci dugub ak gerte ak yeneen yu mel noonu. Fii wax naa leen lu jëm ci wàllu ndox mi. Bu ma demee Kaolack am na leen luñ fay jukki ci programme bi. Noonu lañ koy doxalee ba bu ñuy paree fii nga xam ne mooy le pôle centre. Kon soxna si, su ma waxee mbirum ndox ba pare, ñaar moo mën a am: soo dégg nga li ma doon wax la, déedéet, loolu dinañ ko wax feneen. Su ngeen liiree le programme, su ngeen liiree le programme, di ngeen gis dañu wax ci infrastructure yi, muy lycée, muy tali, muy ay hôpitaux de niveau 3 ou de niveau 4. Du lépp laa mën a détailler fépp fépp fu ma taxaw. Mënuma dëkk bu ma taxaw daal di delloo si waat loolu yëpp. Kon campagne bi fii lay yem. Damay jokki lu ma fi andi, wax leen ni lii bokk na ci préoccupation yu gën a tar ci zone bi, ma ñëw wax ko. Feneen fu ma dem wax ko loolu. Waaye Sénégal yi itam dama leen di ñaan lenn: il faut ngeen jàng rek di xool programme yi.
Waa nga jege, nga jege, waaw.
Nit bu lay jiite andi programme, liggéey ci ay weeri weer, kenn ku ne na jël di lire programme yi ba pare di natt action gouvernementale par rapport ak programme yi. Suñu ñëwee fii ñuy wax lycée, lenn lay firndeel mooy ñi fi newoon liggéeyuñu. D'accord ngeen lool? Kon ñun dinañ liggéey ba ngeen gisal seen bopp. Waaye mi ngi commencé ci lu am solo, mi ngi commencé ci ki nga xam ne moom ngeen jox bopp ba noppi, ngeen di rocci ci gannaaw. Bu ngeen buggee président Bassirou dérouler programme am bu am solo boobu, faw ngeen jox ko majorité à l'Assemblée nationale. Kon Foundiougne, bu ngeen ko joxul majorité Assemblée nationale, du tee li mu war a liggéey na ko liggéey de, parce que ñun duñu sanctionner ay population par rapport à leur vote. Waaye da ngeen xam ni jafeel ngeen ko liggéey ba, parce que li mu mënoon war a andi facilement ne sama budget 2025. Ne la ngeen jox opposition bi majorité. Ñoom lan lañ leen wax? Nee nañ leen ñoom dañoo bëgg majorité pour paralyser le pays. Loolu lañ leen wax. Kon suñu programme nu mu rafet rafet rafet, bu ngeen leen joxee majorité, ñun bu ñu ñëwee bëgg a liggéey, gis ngeen 6 mois yi li ñu def, dem nañ ba bëgg a daaneel gouvernement bi, te defuñu ko pour njëriñu réew mi, dañ koy def pour politique. Kon contrat lay doon, da ngeen ñuy jox ñu delloo leen, da ngeen ñuy yombalal lu ñuy liggéeyee, ñu liggéey ngeen gis.
Kon loolu mooy le défi à Foundiougne. Kon au soir du 17 novembre, au soir du 17 novembre, dama bëgg a xam ndax Foundiougne dig nañu am lu mu tuuti tuuti 75% à Foundiougne. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.